Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waaw, nu mu demee?
Wally, ñi ngi lay siyaar. Yaa ngi ci différentes plateformes yi nga xamante ni yëpp ñoo nekk fii ci kër Mbaye Sy Ndiaye. Ci xew bi Sénégalais yu bari ne Wally Seck gisuñu ko, ñii ne dafa dem France, ñii ne dafa dem Amérique. Waaw, ñi ngi lay jaajëfal bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm.
Man nag maa. Waaw, maa ngi lay fay. Man actuellement maa ngi France.
Allo.
Waaw, dama doon woote rek pour wax moom si ne ko dugal na bii bu rëy.
Allo.
Yaa ngi may dégg?
Ñu ngi lay dégg bu baax.
Dugal na bii bu rëy. Waaw.
Mu tuddewaat doom ci ki.
Dama doon wax may si ne dugal na bii bu rëy ndax amul lu gën a fort yaayam jooju.
Macha Allah.
Waaw, li mu def noonu, am doom tuddee ko yaayam, amaat doom tuddee ko yaayam. Daf ma cee jiitu rek, waaye bu ma amaatoon beneen doom bu jigéen man tamit jàngale ko.
Macha Allah.
Waaw, donc dugal na bu rëy, na xam ni turandoo bi moom nag sama bàjjen la ko tuddee, mais bii moom jël naa ko.
Macha Allah.
Waaw, bii moom jël naa ko, te bu ma egsee Sénégal nga xam ne jël.
Incha Allahu rabbi.
Waaw, parce que man aw ma lu Seck. Amuñu lu ëpp Khady Seck. Waaw, bu ñu amee naqar moo ci gaaw, bu ñu amee bànneex moo ci gaaw. Yàlla dafa dogal moom suma xarit la, Khady Seck. Maa ko gënal doomu yooyu mu waaw, donc vraiment Mbaye Sy dëgg la doomu yaay la, mais gën na ko firndeel tey na xool bu fii ak ren déwén. Xool yaay moom lu ko waay defal perte.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, jërëjëf ci kàddu yi rafet.
Maa ngi koy ñaanal ak soxnaam yi mu am yëpp, Yàlla sàmm leen, defal leen jàmm.
Amin yaa rabbal alamin.
Waaw, may ko gudd fan ak wér.
Amin.
Ak tal ak fekkee. Man nag maa ngi ñëw, su ma ñëwee dinaa indi sama walis.
Incha Allahu rabbi, incha Allahu rabbi.
Bu soobee Yàlla.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Jërëjëf.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Salaamaaleykum. Allo.
Aleykum salaam.
Sëñ Mara la, Wally.
Aleykum salaam. Ah, sama xarit bi, nam naa la.
Ah, man de am naa mbégte tey.
Ah, sama xarit bi, nam naa la.
Waaye yaa ngi waxtaan, micro yëpp a ngi la wër, yaa ngi Sénégal waaye fii ngi jaxasoo sama waa ji. Xaw ma Sénégal fu mu nekk sax, yaa ngi France waaye yaa ngi jaxase kër gi quoi.
Waaw, non, yow fu mu toll nii comme jot naa la, sama sëriñ day neex ma. Comme jot naa la moom tey xam naa lu ma laal bu baax.
Waa dëgg la de. Mais namu naa la, li nga def rafet na lool, am na solo.
Tey moom xam naa sama benn xarit laa àndal sax.
Waaw, tey de moom.
Jërëjëf, sama benn xarit laa àndal, ñu ngi wax Dame Fall, xam naa tey lu ma ko laaj mu jox ma.
Lépp la lay jox bu ba ne ma ne.
Waaw.
France yëpp biyee ciy dàq ay ca ñu dem. Mais nag li nga def rafet na, Mbaye Sy kontaan na, famille bi yëpp bég nañ sama waa ji.
Jërëjëf.
Yow nit ku baax nga. Yow lii rek nga ñu mënal. Yaa ngi sonn te mënoon nga ne sax nangam. Yow daal jërëjëf Wally, jërëjëf rek, dégg nga. Ñi ngi lay ñaanal saa su ne nag suñ borom ndam yi di gën di tegaloo.
Jërëjëf sama xarit.
Bu ragal dara, jaajëf, jaajëf. Xanaa nag lii doy na.
Non, doyagul de. Sëñ Mara, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm.
Malick, waaw, sant bu baax, di nuyu Askanu sunu gaal yëpp di jël nuyoo beeg siyaar bi comme ni ma ko daan defee, di ci jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassirou ayadallahu wa nasruhu, yàlla na ko fi suñ borom saxal. Di nuyu bu baax borom bés bi muy Mbaye Sy Ndiaye, di ko ñaanal tu tànk bii yàlla na fekke lépp. Di siyaare bu baax ay waajuram yi nga xam ne ñi ngi ci kër gi, di yaayam ak papaam ak ay bàjjanam ak i nijaayam, bawuñu kenn. Mbaye Sy day nit ku tedd. Damay faral di ko wax sëñ Saliou Balla Dior, ma ne ko Mbaye Sy Ndiaye day boole rek, waaye mosuma ko dégg lum tàqale. Kooku nag bu wootee, même ku mu jëlul sa téléphone wala sax da nga ko war a ñëwal, ndax Mbaye Sy demal na ñëpp. Di ko ñaanal nag suñ borom mu yeggale, ndax li muy yeggale mooy liggéey bii ñu nekk bari nay yëf, bari nay kurkuraan, waaye moom doo ko déggu ci dara. Ci lan nga koy dégg? Moom ci boppam rek la nekk ak Waly. Waroon naa sax ko jiital ci nuyoo bi moom Waly moomu, ndax lii mu def rafet na, te ak njabootam seetaanu ci kenn. Ku xew la nii la koy defee, moo xam mu nekk ci réew mi wala bitim réew. Man Mbaye Sy yàlla moo ma booleeg moom. Li tax ma gën koo fonk nag, day nitu kàddu. Waaw, Mbaye Sy Ndiaye lu mu la wax da koy def. Lum la mënuma ko rek mënu ko. Du nit kuy tricher. Yii xew nga baal ma bokku ci. Bokku ci mooy Mbaye Sy doo ko sax wax wax ju ñàkk fayda. Damay faral di ko wax, ma ne leen Sénégal bëri na ay nit yu fi nekk yoo xam ne ay qualité yu baax lañ. Doo fekke fu ñuy jëwee, doo fekke fu ñuy yàqe. Ñoom daal liy defar rek. Ma ne ko xoolal fi mu ne bu Waly di way, bu yëfi xawee kii rek, ma ne ko maanaam affaire waaw. Waaw, da ngay xam ne kii lii mooy mission. Kooku nag bu amee bés nii rek la mën a demee. Ñun nag lenn rek lañ ci man, ñaanal ko yàlla suñ borom. Yàlla na bum doon mujjanteelu xewam ci xewum jàmm. Xew yi tamit yàlla na fiy jege ba yeneen rakk ak yeneen i nangam am ci ba suñ journaliste yi ñoom it xaw ma kañ lañ leen di ñun it dem di leen ñëwal quoi. Man mosuma dem xewu journaliste. Xaw ma yéen da ngeen dul takk xaw ma. Doy na.
Non, noo gisee?
Lan la ji ba tey déplacement bi? Déplacé la yombul.
Non.
Nga ñëw déplacé wu ñëw.
Man baax rek nga may ji. Waaw, ñun dara feesul suñ bët. Serigne Saliou ñu yar. Te Serigne Saliou def na ci ñun loo xam ne yaakaar naa ne daanañu wax naan ñu bu leen toppee. Serigne Saliou daanañu wax naan ñu seenu càlla la guddul, da ngeen a jàpp ci man rek ma jàpp ci Serigne Touba. Daanañu wax naan ñu seen soxna yi bu leen di def sax fu ngeen jot takki fa soxna, ndax seen soxna yi dañuy am ngërëmal yàlla. Kon ñun dañ ñoo ber, du fépp la ñuy dem. Waxin la nag ku mel noonu nag bu fekkente ne jaxasoo naag ay ndongay Serigne Saliou, te du man kese, ñu bëri la jaxasool ci ndongo yi, kooku bu wootee dañ koo war di wuy si. Man tey damaa xaw a jagadi, yàlla xam na ko, damaa fanaanoo feebar. Xam man nag li may wér bariwul. Kalaasu Saliou gi seen yëpp lañ may sëpp, seen feebar yeeg ñoom ñëpp li leen war a dal man lañ koy xëpp, waaye amul solo, waaye jar na ko, mbégte la te ñëwu bànneex la. Jigi daal lenn képp la ma ji man, muy ngor ak kóllëre ak di wax lu baax. Bi jamono yi di xew ci.